Est-ce que c'est pas une stratégie bu mu mettre en place? Parce que aucun président ne souhaite ñu malmener ko un peu partout dans les médias. Donc est-ce que du moom moo choisir aussi cette stratégie?
Waa nga am nga nekk fin politique. Am ay situation politique yi am ci réew ñu xaw laa rey. Nga toog ni fin politique nga, loolu moom bu yàggee ba doo faatu.
Ou à défaut.
Fin politique kay mooy nga arrangé wu ba nga xam ni enjeu boo xam ni intéressé na la, au moins nañu dégg, nañuy dégg sa baat sax.
Am réactivité.
Xam nga ne voilà, au moins na nga proactif sax. Au moins même bu fekkee ni sax, même bu fekkee ni sax Parce que même bu fekkee ni sax, parce que man je pense que nguur ak loo ñàkk-ñàkk njariñ, même boo dominer wul opinion bi, war nga au moins diviser opinion bi.
est une réponse.
Xam nga la, c'est-à-dire war nga am sa ambition, même bu fekkee ni sax yow waroo def ay pexe ba dominer opinion bi, war nga mën a def ay pexe au moins pour diviser opinion bi. Au moins nga fexe ba ñii am opinion yi favorable, ñii am opinion yi défavorable.
Wala à défaut mu am ay défenseurs sous-marins, c'est-à-dire des gens qui font semblant de l'attaquer alors que ils le défendent.
Loolu moom xam nga ku nekk responsabilité nit la. Xam nga dans la vie ku nekk ak sa choix. Xam nga ne ma àdduna ku nekk yaay xool li nga bëgg nga def ko. Liberté nag culture individuelle la. Xam nga li ma la nit ku ne da ngay am sa culture de liberté. Am na ñoo xam ne c'est vrai ay sous-marins lañu. Te dafa bari nag, dafa bari lool. Am na ci fu ne. Am na ay patron de presse, am na ay boromi télé, boromi rajo yoo xam dañuy xëy suba wax fii, guddi gi ñu dem palais, lu ne am na fi.
Da nga ci xam yow.
Man xam naa lépp, man li xew Sénégal yëpp.
Mais est-ce que doo ñu ci wax? Man yooyu dama ci friande man yooyu.
Man li Sénégal xoolal Man Sénégal, xoolal, déglu baax li ma la lu ma xamul Sénégal rek mooy lu ma intéressé wul. Réew mi lu fi xew dama koy xam. Loolu bari na fi, mais li am solo du loolu. Xam nga li am solo mooy lan? Nit ku ne li ngay def, ñaari arbitre nga ci am. Benn bi sa conscience la, benn bi sa diggante ak sa borom la. Dégg nga baax li ma la. Nit nag soo dee dund te nga bëgg a nekk jullit, da ngay gëm Yàlla. Gëm Yàlla mooy lan? Mooy nga xam ni dëgg dëgg. Maam Abdoulaye Ciss Dabakh wax na ko, nee na du wàññi fañ, du wàññi wërsëg. Loolu nag croyance la, nit ki mën na ko gëm, mën na ko bañ a gëm. Loolu nag boo ko gëmee, li ngay wax mooy li nga gëm. Tu comprends? Je pense que magum jëm magum
Mais monsieur Seck, avez-vous avez-vous, je foofu laay daane leneen ne, avez-vous écrit le livre du président?
Livre président binduma ko. Te su ma ko bindoon, dama lay wax sax plus grave, su ma ko bindoon mooy gën fopp ni ñu ko bindee fuuf. Parce que du ma bindee nii. Livre yi laa bind man. Afrique le spectre la, gis nga lii maa ko bind. C'est goulot qui étrangle le Sénégal, maa ko bind.
Livre président bi dafa baaxul wala?
Livre yi boo ko liiree, waxuma baaxul de, dama ne livre yi boo ko liiree, nga lire livre président, xam ni binduma loolu.
Mais lu tax ñu la koy jiiñ?
Parce que nag soxna si naa la xamal benn affaire.
Lu tax
Dama lay xamal benn, non, dama lay xam benn affaire. Xoolal, man bindantuwuma, man du ma bindantu. Lii bu ma bind, ku ko liir xam ne lii maa ko bind.
Léegi da nga ci décelé yu baaxul ci livre
Texte bu ma bind Non, waxuma baaxul de. Mosuma wax ni baaxul, dama ne la su ma ko bindoon, ku ko liir xam ne maa ko bind.
Ci style journalistique.
Te attends, te su ma ko bindoon, dama naan maa ko bind.
Mais lu tax ñu la koy jiiñ tout le temps, moo ko bind, moo ko bind, moo ko bind?
Xam nga lu tax nit ñi di ma ko jiiñ? Parce que gis nañ ni, parce que man j'assume mes rapports avec le président. Xam nga man bokkuma ak ñiy dem ci guddi gi di dem kër Macky Sall, bu ñu xëyee suba non duñ gisante ak Macky Sall, duñ waxante ak man. Du ma genre boobu, man du ma façon boobu. Xam nga man ban façon la? Macky Sall sama mag la, je l'assume. Damay wax ak moom, damay seq ak moom, dama koo yéene jàmm. Est-ce que da nga baax li ma la? Loolu dama koy wax parce que loolu moo nekk.
Allez-y, on vous écoute.
Est-ce que da nga baax li ma la? Loolu lu tee, loolu teewul bu defee loo xam ne ci réew mi jaaduwul, dama koy wax, dama koy bind. Dégg nga wax bi? Boo dee assumer nag say relation ak président, dañuy jàpp ni da nga nekk ci logique complot. Mais livre bi su ma ko bindoon, dama xam nga lu tax am na ay livre chef d'état yu ma bind yoo xam ne damay ñëw ñu fay ma. Xam nga li ma la, ma bind livre bi joxe ko. Bind naa ay livre ba tey, bind naa ay livre interview yoo xam ne dama ko signé, bind naa livre yoo xam ne signé wu ma ko, parce que métier la. Nga ñëw ñu jox la livre bi, nga ñëw ak président bi ngeen def interview, nga dem bind livre bi Delloo ko livre mu fay la sa xaalis. Mais loolu bu ma ko bindoon, dama naan maa ko bind. Mais ku xam ni may bindee, man lire samay livre, lire livre Macky Sall, xam ni binduma ko. Su ma ko bindoon, dama naan maa ko bind. Mais binduma ko.
D'accord, ñu ñëwaat un peu rek ci discours chef de l'État par rapport ak fermeté bi mu am bi ko syndicaliste yi waxee âge retraite bi ñu yóbbu ko 65 ans.
L'alignement.
Mu bañ ne duñu ko yóbbu 65 ans. Peut-être certains me diront que ne waaw, peut-être par rapport ak ñi nga xamante ne daf leen jël teg leen ci wetam, ñu ne ay politique lañ, âge politiciens yi ak bu ñi nga xamante ne ñoo nekk fonction publique bokkul. Mais est-ce que tey jii jàppoon ne xaw naa am benn contradictoire un peu, même si bu fekkee ne wax na ne peut-être c'est pour permettre ndaw yi nga xamante ne amuñu liggéey ñu mën leen jox loolu nga xamante ne?
Waaw soxna si, yow jàpp nga ne aussi dañuy nekk ci réew moo xam ni population bi, 70 % de la population yëpp ay ndaw lañu. Ngay yóbbu âge de retraite 65 ans alors que ndaw yëpp amuñu liggéey.
Mais am na ñoo xamante ne ñu ngi dem ba 65 ans.
Waaw, mais loolu ay fonctions yu spécifiques la, yooyu bariwuñu. C'est des corps yoo xam ne du corps yu bari. Mais nga jël fonction publique bi yëpp, jëpp retraite bi 65 ans, yokk ci 5 ans yoo xam ne nii am na ndaw yoo xam ne ñu ngi toog soxlam xëy mënuñu koo am. Loolu aussi, soxna, c'est un problème. Wala noonu. Xëy na président ni mu ko waxee la, mais man loolu dama ci d'accord. Mënoo nekk ci réew moo xam ni ndaw yi amuñu liggéey, amuñu porte, amuñu place, amuñu xëy. Yow yaa ngi ñii di génne 450 milliards pour ndaw ñi am liggéey, ba pare ñu la da ngay yokk âge de la retraite à 65 ans. Loolu c'est contradictoire, voilà. Sama gis-gis.
Mais est-ce que waxeewuñu par rapport ak ñi ñu yokkal peut-être seen âge retraite wala des retraités sax yoo xamante ne ñu ngi diriger ay postes yu yoo xamante ne?
Voilà, là c'est une vraie question. Par exemple, ñun ñoo xam ne def nañ seen carrière depuis des années. Par exemple, quelqu'un comme Moustapha Niasse, osons dire les choses, président de l'Assemblée nationale, ci réew mu jeune nii, loolu kenn mënu ko comprendre.
Looloo tax nag loolu
Pourtant Pourtant loolu tax ma posé la question
amul sens. bu ñuy wax loolu aussi, loolu moo ko war a accompagner, maanaam rajeunir poste yi dans l'État. Nga xam ni jeunes yi aussi dañ leen di mën a jox seen wàll ci yëf yi.
Je pense que loolu laa la doon wax, parce que moo tax ma ne la ñenn ñi dinañ wax peut-être poste politique la, parce que ñu bëri dañuy jàpp ne ay politiciens lañ, mais gis nañ ne ñi ko entouré yépp ci poste de responsabilité, ñenn ñi yi ñu yor ay mag la yoo xamante ne war nañoo dem à la retraite.
Non, loolu moom, dans l'absolu on est parfaitement d'accord. C'est-à-dire que tu ne peux pas avoir un pays aussi ba pare li tax def ay ndaw ci poste de responsabilité yi baax mooy àdduna dafay dox. Te jamono bi ni muy doxee ak technologie bi ni mu bindoo, li ma jàpp mooy loo gën a ndaw gën a xereñ. Donc bu fekkee da nga am ambition yóbbu fu réew mi sori, bu fi sori, doo jël ñoo xam ne nii yaa xayti mu laan modernité bi bàyyi na leen fi yàgg na. Seen jamono wéy na yàgg na, nga jox leen poste yi, bàyyi xale yi.
Alors Cheikh.
Bàyyi la nga attaqué parrainage bi.
Voilà, ñu ñëw ci un peu politique, wax ci peut-être parrainage bi. Yàggul dara, cour de justice bu CEDEAO dafa sàkku ci Sénégal mu retirer loi boobee sur le parrainage, nga xamante ne ni kujje gi ŋàññe nañu ko lu bari bari, xëpp nañu si suuf lu bari bari, ndax dafa am ñu mu teree demoon, ñu mu teree dem élection. Alors naka ngay jàngatee déjà décision bu cour de justice bu CEDEAO? Benn ñaar mooy braqué bi nga xamante ne ni gouvernement bi braqué wu na ci bu CEDEAO jëlee ay décisions yi nga xamante ni xëy na du ko arrangé, ñu gis ne ay sorties da ci am ba léeg-léeg di ŋàññi yenn yenn dogal yi.
Bon, d'accord, xaaral ma wax la li ma ci xalaat.